أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yenentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yàlla na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, boroom màgg gi, ni munu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Ñuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars allamani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam xamal na ma, yonent bi jàngal na ma ne su ma demee kër kenn mu invité ma ndogu, mu tegal ma teraanga bi ma yéene li ko Yàlla may, ma ànd ak moom lekk ba pare, ana moom waa jooju lan laa ko war a ñaanal? Moom waa jooju lan laa ko war a wax? Nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam jaa ila Saadin ibnu Ubaada fa jaa bi xubzin wa zeytin fa akala, summa qaala annabi sallallahu alayhi wa sallam: aftara indakum as-saa'imuun wa akala taamakum al abraaru wa sallat alaykum al malaa'ika. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam benn bis dafa demoon kenn ci kër saxaaba yi ku tudd Saad ibnu Ubaada. Jamonoy koor la woon. Yonent bi dem ci moom, ndeysaan, di ndogu ji. Allahu akbar, kiya tedd. Fa jaa bi xubzin wa zeytin. Ndeysaan, bi mu demee mu indil ko mburu ak diw. Loolu la yor, mburu ak diw. Nee na yonent bi daal di lekk. Fa akala, ma musta ayibal lekk. Lu ko nit indil lool lay lekk, lu mu am lool lay lekk. Tol na yonent bi ñëw gane si la ndogu, nga indil ko mburu ak diw. Nee na fa akala, yonent bi lekk. Waxul man maay yonent, duma lekk mburu, mburu ak diw nga may indil. Ana gëléem yi, lu tax reyoo, lu tax defoo lii, lu tax nañ ma toggal, nañ ma takkali baas? Déedéet. Fa akala, moom dafa lekk. Bi mu lekkee ba pare, qaala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi àddu ne: aftara indakum saimun, ñi wooroon day dog nañ ci yéen. Wa akala taamukumul abraar, seen lekk bi day ñu baax ñoo ko lekk. Wa sallat alaykumul malaika, malaaka yaa ngi leen di ñaanal. Mbokk yi, yonent bi moo gën a ji woon Ubaada. Ba mu paree ci lekk bi ko Ubaada indil ci taraanga yi, mu daal di koy wax lii. Nee na lii nag, allamana nabiyu sallallahu alayhi wa sallam jamaal al aadaabi wa karimil axlaaq. Yonent baa ngi jàngal teggin ak jikko yu rafet yooyu nga xam ne moo war a yeewee, moo war a takkee, moo war a taqale, moo war a caqale diggante jullit yi, ba seen diggante am mbëggeel, seen diggante am cofeel. Kenn bu mu ne man maay kilifa duma seeti ki nekk ci suuf, man maay sëriñ bi duma seeti taalibe bi, man maay kilifa gi duma seeti. Déedéet, yonent bi moo doon kilifa gi te dafa dem seeti ndongo bi. Ndax lan? Ndax lii day indi jokkale, dafay taqale diggante jullit ñi, dafay yokk miineel ak mbëggeel seen diggante. Lekk ba pare daal di ñaanal borom lekk bi, ki nga xam ne moo nganale. Hadis bi hadisu Anas ibnu Malik la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam di fa jàngale su la nit invité këram, nga lekk ba pare, ak lu mu la mën a jox ci lekk, ñaanal ko Yàlla tabaraka wa taala. Ndax Saadi ibnu Ubaada Sahaaba la woon, ku màgg la woon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem gane ji ko, mu daal di koy defal teraanga bi mu am, mooy mu indil ko mburu ak diw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sahaaba bi mu seeti kenn la ci waa ansaar, sangu waa Xasraj la, kenn ci nit ñu màgg ñi fekke woon bay'atul aqba ci la bokk, mook 70 nit ñi nga xam ne ci waa ansaar lañ bokk. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dem seeti ko, mu tegal ko mburu ak diw. Ba yonent bi lekkee ba pare, daal di koy ñaanal ne ko akala taamukumul abraar. Nee na wa haza min du'aa'i lahu bi suhbati salihin. Ndax ba muy dem dafa am ñu mu àndaloon moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ko doon gunge. Bañ demee ñu tegaleen loolu, ba ñu lekkee ba pare ñu ne Saad, nit ñu baax tey lekk nañ sa lekk bi, al abraar. Waaw, ndax allahu akbar, lekk lu ko nit di doyee pour mu dimbali ko jaamu Yàlla, pour mu mën a taxaw. Ñaan gi la waa ji di ñaanal yow mi nga xam ne yow yaa ko ganale, loolu texe la lay jural. Moo tax Yonent bi alayhi salaatu salaam ñaanal Saad ne ko seen lekk bi day ñu baax ñoo ko lekk, di nga am fay ndax ñaanal nañ la. Ba ca tegu mooy mu ne ko malaaka yi dinañ la ñaanal, dinañ julli ci yow. Malaaka yi dinañ la ñaanal, dinañ la jéggalul Yàlla tabaraka wa taala mu baal la ci nganale gi nga nganale say mbokk jullit ñu lekk sa ñam. Jullit war cee jàng lu baree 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 bari. Jullit war a xam ne ñamam daf ko war a bokk ak ay mbokkam. Jullit war a xam ne lépp lu mu yor daf ko war a bokk, daf ko war a partager ak ay mbokkam. Jullit war a xam ne dafa war a yaatu, nga yaatal sa kanam, yaatal sa kër, yaatal sa xol, nit ñi di la gane si, teraanga boo am nga leen di génneel. Jullit du xat, jullit du fas kanam, jullit du lëndëmal kanamam. Li nga am bokk kook say mbokk. Saat amul lu dul mburu ak diw, ku tol na yonent bi mu indil ko loolu parce que moom la am. Yonent bi tamit rëyul, ngand ngandluwul, waxul maay diw maay diw nga may indil mburu ak diw. Dafa ànd ak ñi mu àndal ñu lekk ba suur, ba waa ji yëg ne ñi kontaan nañ. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam amul lu mu defal Saad, mu daal di koy ñaanal Yàlla tabaraka wa taala ne ko dey yëgal ne ay nit ñu baax ñoo lekk sa ñam. Aftara indakum saimuun, ñi wooroon dog nañ ci sawet. Wa akala taamukumul abraar, sa ñam gi ñu baax ñoo ko lekk. Wa sallat alaykumul malaika, malaaka yaa ngi lay ñaanal ci lu baax li nga def. La muy tekki mooy jàngat yu baree bari, bokk li nga am ak say mbokk, waaye yaatal sa kër mu nekk këru gan, nekk kër gu ñuy invité xarit yi, kër gu ñu leen di dalal, waaye buñ ñëwee ñu bokk ak ñoom li waa kër gi am. Waaye gan yi tamit li ñuy jàng mooy suñ ñëwee bu ñu ayibal dara, lu ñu fa fekk mooy seen sens, lu ñu fa fekk moom la waa kër gi am. Saf na suukar, saful suukar, neex na neexut, lool la waa kër gi am. Nit ki li nga am lool ngay nganale. Saat li mu am lool la nganale yonent bi. Waaye ñoom it ayibaluñu, waaye am nañu mat. Ba ñu lekkee ba pare gërëm nañ waa ji, ñaanal nañ ko Yàlla. Lii nag ñu war ko royee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Képp ku ndogu kër nit am nga droit wax ko lii, moom am na droit lii nga wax ko ko. Mooy aftara indakum saimuun wa akala taamakumul abraar wa sallat alaykumul malaika. Mu nekk sunna bu ñu war a roy ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, jàng ko, mokkal ko, di ko wàcc ci sunuy kër mbokk yi nga xam ne léeg-léeg ñu wooñu, ñu war a bokk ak ñoom li ñu bokk. Saa yuñ fa dematee, kenn ku nekk ci ñun, góor wala jigéen, yëgal ne képp koo ndogu këram war nga kaa wax ne aftara indakum saimuun wa akala taamakumul abraar wa sallat alaykumul malaika. Lii mooy njàngale yonent bi alayhi salaatu wasalaam, lii la yonent bi xamle, lii la ñu yonent bi jàngal. Mu war a nekk sunna buñ koy royee suñu demee suñu benn kër mbokk ci waxtu koor. Moo xam koor gi kooru farata la, moo xam koor gi kooru sunna la, maadaama danga woor rek, saa yoo ndogoo ba pare ngalawaay balaa ngay génn kër ga waxal waa kër gi lii.
Aftara indakum saimun wa akala taamakum al abrar wa sallat alaykum al malaika. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.